Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko bàjjo bi kurpañ bi mu dóor démb état bu Sénégal, kurpañ baa ngi riir ci yéenekaay ba léegi. L'Observateur nañu gannaaw bu juge bi Ziguinchor bi santaane woon ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi, agent judiciaire de l'État bi leen du ko dégg, taxoon ñaari wàll yi ànd dem ca Cour suprême ngir mu àtte leen. Cour suprême yebal leen ci tribunal bu Ndakaaru. Tribunal bu Ndakaaru wax na démb ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. La Tribune nañu justice bi delloo na Ousmane Sonko ci liste yi ba noppi nag ubbil ko yoon ngir mu mën a doon candidat bokk ci wotey présidentielle yi di ñëw. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko amaat na leneen ndam, muy ñaareel bi yoon ginnaaw ndam li mu amoon ci Ziguinchor. Ndam li mu am démb ci Ndakaaru, Sud Quotidien nee nañu mooy ñu dugalaat ko ci liste électorale. Le Mandat ñu ci xëtamu njëkk juge bi dekkal na Ousmane Sonko ngir 2024. La Sénégal nañu bataille d'instance bi Sonko gagné na ko. Point Actu ne ko ba gagné waale sax ñaareelu match bi. Le Quotidien mel ne ku naan ñu ku tëb dal ci xal desane la weneen tëbin. Njaw mi ngi desandi xam bin ci mbir mi ba léegi ndax coow li jeexagul. Ne état bi fas te yéene bàyyi mbiri mu sedd, pourvoi lay def, bu ko defee yëfi delluwaat Cour suprême. Journal Bés Bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind moom it re Cour suprême. L'Observateur di ñu leeralal li mu jàpp ne mooy yoon wu gudd wi Ousmane Sonko ki awakaam war a jaar ngir ñu delluwaat ko ci liste électorale yi. Source A jàpp ne kii di Macky Sall kaawa dëbbu la def jamono ji. Journal L'Info mel ne ku naan ko mooy dëgg sax, état bi kaawoo nañu ko ba ma nga jëm cassation. Le Témoin nañu Ousmane Sonko moom it moo ngi ñuy ping pong ne ginnaaw tribunal bu Ziguinchor, ginnaaw Cour suprême, ginnaaw tribunal bu Ndakaaru, ma nga jëmaat ca Cour suprême. Ndiaga Sylla di expert électoral di ñu xamal ci xët mu njëkk journal Le Témoin ne bala ñuy topp procédure pourvoi en cassation bi ba muy jeex, booba dana fekk dépôt candidature yu weesu. Daanaka loolee sax moo tax enquête dina kay jàpp ne mbiri Ousmane Sonko yi fi ñu toll mooy suite et pas fin. Maître El Hadji Diouf bokk ci avocat yu état bu Sénégal ni ñu ci Bés Bi Le Jour ñi dañuy guddal ab jël rek, waaye na woon fa woon ndam lu gàtt te gaaw lu ñu amoon ba ñu jugee ci tribunal bu Ziguinchor, loolee moo leen nar a dal bu ñu delloo Cour suprême. Ki ñu delloo parquet démb di Diop Jama, maître Moussa Diop, Les Échos nee nañu bu moytuwul ay mbiram instruction la jëm. Nee na moom maître Moussa Diop dafa sacrifice boppam ngir Sénégal. Les Échos mi ngi ñuy wax it li tax ba ci coow li bàyyiwuñu xel statut avocat bi mu doon. Lu mu ci mën a doon, Source A gis na ne maître Moussa Diop mooy koo xam ne li coow li di bari bari, li mbiri di tar tar, amul benn yoon boo xam ne ñànki na. Bañ na ko ba ci cellule ba mu nekk, bañ ko fa bëgg a génnee ngir jox ko mu lekk, dani mukk du ci dal, nañu ko indi lekk gi mu lekkee ko ci biir cellule bi mu nekk. Amul it benn traitement de faveur boo xam ne sàkku na ko. Retour de parquet gi ñu ko def démb, le Mandat li mu ci gis mooy procureur bi mooy yeexal ak di day naagal ci dossier bi. Dossier yeneen yi xëy di jàllaa ñu ci yéenekaay bu gën a garaaw sa morom nga ne bii la, bokk na ci L'As, bokk na ci Tribune, bokk na ci L'Observateur. Ñu tàmbalee ci L'As yéenekaay mi ñu xëy xamal ne benn maire bu am 75 ans, 75 at, moom la gorom bu góor yóbbu ca yoon ba ñu tëj maire bi kaso, ndax goro bi nee na maire bi da ko escroqué. Tribune moom dañuy wax scandale bu am ci orphelinat bu Ndella Madior Diouf, mu di benn femme mariée bu fa bëggoon a sàcc benn liir ba mu jaral ko mu dem ci vigile ba proposé ko 2 millions ngir mu sàcc liir bi. L'Observateur moom xëy ab gëstu ci góor ñi nga xam ne dañuy am gel bëgg ko lool, ñu ànd tegandoo seeni projet de mariage, ñu wékk yaakaar ci xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi trahir leen, xëy xëy dem àndi ak keneen. Kenn ku ko dund mi ngi wax ci L'Observateur ne ba mu yëgee ne ñoo ngi maye gelam, àddunaam dafa tukki. Li mu naroon mooy dem ca jàkka ja fekk fa ñu takkee sëy ba mu tas mariage ba.
Demi tey kenn du ko tonni. Concessionnaire yi ñoo jël dogal dakkal seeni liggéey. Nguur gi nag la ñu bëgg mu fay leen li mu leen amel, ëpp na 10 milliards ci sunu koppar. Projet Akon City, directeur général bu SAPCO nee na may na Akon 2 weer ngir mu tàmbali liggéey ba. Bu ko deful, ñu daal di résilier lii di bail bi, ndax ba ñu joxee kii di Akon 55 hectares dafa yàgg te boobaak léegi defu fa dara. 45 hectares moo jur coow ca Ngajaga nekk ca Malika. Njabootu laayeen yi ak benn promoteur privé ñoo koy xëccoo. Taalibe yi nag ne ñu daañu kalaame mbir mi ci yoon. Sàkku nañu it ci xalif bi di Serigne Mouhamadou Makhtar Laye mu àddu ci balaay lambaya ñaaw. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Mbalit mi ci mbedd mi tey moom kenn du ko tonni. Concessionnaire yi ñoo jël dogal dakkal seeni liggéey. Nguur gi nag la ñuy waxal ne dañoo bëgg mu fay leen seeni koppar li mu leen amel, ëpp na 10 milliards ci sunu koppar. Ci kanam tuuti sax bu 11h jotee daañu amal ab ndaje. Ñu teewlu ci ki yore seen kàddu, Boubacar Diallo.
Ñun tàmmuñu di wax grève, dañuy wax naturellement arrêt de travail. Parce que waral nag mooy boo ko xool seetloo fan yële ci début mois de novembre bi, lu mel ni taxawloon nañ ko ba arrêté woon, dakkaloon liggéey bi. Après kilifa yi dalal ñu, surtout kilifa yi Sonaged Moussa Thiam, ñu waxtaanoon nag, wax dëgg Yàlla, waxtaan bu ama am solo. Ensuite ay engagement jugoon foofu. Donc nag ci kaw engagement yooyu nag, yaakaaroon nañ ne tey jii di ñu ñëwaat ci même situation bi.
Lu ngeen di réclamer au juste?
Xam nga liñ la koy waxee, xam nga liggéeykat moom li muy bëgg lu dul liggéey, te bu liggéeyee day bëgg a fayee ko.
Maanaam daal xaalis la.
Waaw, voilà, surtout.
Ñaata la toll?
En tout cas ci kanam tuuti vers 11 heures ñun dañu war a dajewaat sax fële sa zone de captage.
Pour def situation globale bi. Mais fi ñu toll nii daal, li ñu leen mën a wax mooy ëpp na 10 milliards.
Arrêt de travail boobu ñaata fan lay durer?
Xam nga, loolu nag moom dépendre si ñun. Ñun bu ñu sañoon benn waxtu sax duñ ko taxaw, parce que xam nañ ne li ñuy liggéey, niñ koy tuddee service public la. Service public la, kon donc bu ñu sañoon tey ji waxtu sax duñ ko taxaw. Waaye nag, comme ni ko tubaab di faral di waxee, à l'impossible nul n'est tenu. Léegi nag moom taxawaay boobu ci kilifa yi rek la dépendre, wax dëgg Yàlla, parce que ñun lépp li ñuy laaj rek muy à ce que ñu fay ñu au moins ba jusqu'au mois de novembre.
Mu nekkoon Boubacar Diallo, yore kàdduk collectif gi ëmb concessionnaire yi ci réew mi. Collecte concessionnaire yooyu jël dogal arrêté seen oto. Mbalit mi ci bedd mi kon tey kenn du ko tonni. Projet Akon City, directeur général bu SAPCO nee na may na Akon 2 weer ngir mu tàmbali liggéey ba. Bu ko deful nag daañu résilier bail bi, ndaxte moom dafa jàpp ne daal ba ñu joxee Akon 55 hectares boobaak léegi dafa yàgg te ba tey defu fa dara. Souleymane Ndiaye, directeur SAPCO, ñu teewlu ko ci Ndeye Mati Dieng.
Contruñ kenn, contruñ Akon. Sénégalais la, investisseur la. Ñun suñu rôle mooy ñu accompagner leen pour que ñu mën a réaliser seeni projet, wax dëgg Yàlla. Waaye nag président de la République daf ñu wóolu. Looloo waral des fois ñu taper sur la table ne ah diw, wax dëgg Yàlla waroon nga def lii, defoo ko, lu tax defoo ko? Loolu rek moom war na fi ñëw du yàgg, ñu ngi koy xaar. Su ñëwee, dëgg Yàlla, ñu waxtaan ak moom, ñu xool lan lay teg sur la table. Fekkee ne nag dem na ba nga xam ne moom mënul réaliser projet bi, su boobaa nag SAPCO Sénégal dina utiliser lépp lu nga xam ne yoon may na ko ko. Waaye suñu sañoon mooy que mu réaliser projet pour le bénéfice de tous les Sénégalais, parce que damay rappeler ne dañu dem si lu ñuy wax JO 2026, te Sénégal soxla neen ay réceptifs yoo xam ne daf ñuy permettre ñu accueillir suñuy gan. Nit ñi buñ jàpp ne Akon obstacle la pour que nit ñi investir Mbodiène, déedéet, parce que Mbodiène 504 hectares. Nit ñi suñu waxee Mbodiène rek Akon City la ñuy wax, ne Akon dafa bloqué investisseur. Akon bloqué wul benn investisseur. Am nañ fa plus de 400 hectares yu nga xam ne disponible na. Képp ku bëgg a investir, ñu ngi lay tàllal loxo, mun nga ñëw nga investir. Te nit ñi dañu focaliser wu si Akon. Waaye damay rappeler ne Pointe Sarène soo fa demee, pratiquement lu ëpp 70 % suuf si ay investisseurs sénégalais leen ko jox te defuñ dara ba tey. Te ñooñu aussi maa ngi ñëw, dinañ leen envoyé ay lettre de mise en demeure. Képp ku nga xam ne jox neen la suuf liggéeyoo, ñun dinañ jël suuf si jox ko ñu nga xam ne dinañ ko liggéey. Akon joxaguma ko mise en demeure, amul benn lettre officielle bu nga xam ne jot na ko. Mais dama ne dinaa ko déglu fekk 2 weer. Moom fekkee ne ñëwul, deful lu kii, su boobaa ñun dinañ xool ban taxawaay la ñu am.
Kàdduy Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO. 55 hectares la ñu jox Akon, boobaak léegi defagu fa dara. 45 hectares moom moo jur coow ca Ngajaga nekk ca Malika. Njabootu Laayeen yi ak benn promoteur privé ñoo koy xëccoo. Taalibe yi nag démb ñu ngi mobiliser woon foofu ne daañu yóbbu mbir mi ci yoon. Sàkku nañu it ci seeni xalif di Serigne Mouhamadou Makhtar Laay mu àddu ci balaay lambaye ñaaw. Aminata Ba.
Ay garab yu ñu daaneel, agent yu commissariat police bu Malika, yu Eaux et Forêts ak ay ndaw yu Malika, ku nekk daal di taxaw, nekk nag décor ci lieu de culte bi di Ngédiaga. 45 hectares daal di jox coow. Serigne Mandione Thiaw Laye fas yéene nag yóbbu mbiri ci kanamu yoon.
D'ailleurs, j'ai fait un constat d'huissier. Je vais porter plainte parce que man maa yor l'autorisation de coupe depuis 2020. Ñu ñëw di dagg garab yoo xam te ni sans mon autorisation. Tey jii, plus tard demain.
Bu ñu sukkandikoo ci yile taalibe, jot na Serigne Mouhamadou Makhtar Laye di xalif général des Layènes daal di àddu ci bile coow bi nga xamante ne mu ngi am lu tolloo ko benn at.
Mënuñu bés bu ne ay samba boy ñëw fii ni xalifa bi moo leen yónni. Xalifa bi nag na gën a wax wala mu woonu mu wax nu dégg, nu xam fi ñuy teg suñu tànk. Mais tànk loolu amul fii, ku fi dugg ñun ngay jàmbaral ak toute la communauté layène, rawatina nag waa Mali.
Promoteur privé bi ak ñi mu àndal, ku ci mel ni Serigne Magum Kër Thiaw Laye, di ñi nga xamante ne ñoom lañ joxoñ ci bile affaire, di xam ne ni tey lañ gën a pare ngir daal di wéyal seen liggéey, ndax xalifa général des Layènes moo leen daal di yónni, teg ci ñu yore ay kayitu leer.
Sëriñ bi moo may yebal, defal ma attestation boo xam cabinet moo ko signé, may surveiller tey Gana Kebe bi nga xam ne moo yore liggéeyam. Nit kii xëy di jooy, moo xam la muy jooy lan la. Incha Allahu rabbi, li xalifa bi diglee muy projet muy liggéeyam, dinañ ko def suba, dinañ ñëw fii taxaw liggéey, parce que du mbindeef mu ko mën a téye nag.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Coowal suuf yi bari na lool yi ñu koy nemmeeku ci réew mi. Gouvernement bi nag jóg ci jaare ko ci Procasef ngir rek lijjanti coowal suuf yi ñuy nemmeeku fii ci Sénégal. Daal dinañu former ay ndaw yu bëri yoo nga xamante ni daañu mën a lijjanti litige foncier yi ñuy nemmeeku, gannaaw ba ñu leen tàggate, jox leen ay outils yu bees yu méngoog jamono ngir ñu mën a saytu lii di jaww ji. Projet cadastre ak sécurisation foncière moom moo ko def. Am na sax benn promotion bu njëkk bu nga xamante ne génn nañu xujaja.
Suuf nekk secteur bu bëri coow ci suñu réew, tax ñu teg fi Procasef ngir saafara li ni mel. Alain Diouf mooy coordinateur technique projet bi.
Procasef dafa di programme bi nga xamante ne gouvernement bi ci ndimbalu Banque mondiale ñoo ko fi teg, parce que dañu gis ci suuf si ñi nga xamante ne ñoo ko yor ci communes yi, souvent du ñu xam seen suuf nu mu toll, te loolu mooy gën a indi infrastructure kese. Def nañ ci lu mat 16 milliards 800 millions de francs. Programme boobu, à partir de mois de janvier di ngeen commencé gis ñooñu wàcc ci communes yi ci Sénégal, ci 138 communes yi nga xam ne ñoom ñoo bénéficier ci Procasef.
Lu toll ni 114 ndaw formé nañ leen ngir ñu mën a jëmmal projet bi.
Fépp suuf am, ñu xàmme ko, xam yow ci ban anam nga fa taxaw. Dafa am ay jumtuwaay yu bees moo tax ñu tàggat ay jeunes yi nga xam ne seen njàng xaw na sori, parce que au moins egg nañ université ba am 2 at ba 3 at, ñu tàggat leen ci loolu, jox leen diplôme tey pour que ñoom ñu wàcc ci communes yi, mën a jàppale communes yi ngir ñu mën a saytu seen suuf.
Mamadou Idi Diogo kenn la ci promotion bi njëkk nga xam ni moo génn tey.
Kontaante lañ ci am ak mbég. Boo xoolee le cadre sécurisation foncière, dafa nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la, ndax nit ñi ñu ngi taxaw ci tànku jëm kanam, te tey amul amaana loo mën a def te doo ci dugal wàllum foncier, ndax ñu mën a bénéficier wu ci enjeux yi ak opportunités yu foncier am ci wàllu réew.
Projet cadastral et sécurisation foncière bi nag, septembre lañ ko dooroon, mu nar a dem ba 5 weer. Projet bi bokk ci PAP 2A, ñu ngi ko teg ci loxo ministère des Finances et du Budget.
Ci atum 2024 daañu taxawal ay comité de gestion ngiy wërtu ñaxtu yu ñuy faral di ñemmeeku ci wàllum càmm geek wàllum mbéy mi. Loolee nag ca Jurbel la ñu koy installé. Su ko defee loolee dana tax ñaari secteur yooyu gën a ñoŋ. Alimatu Sarr.
Bile mécanisme de gestion des doléances lañ ca jublu rek moo di wàññi wala rek liggéey ba xeexoo yi am ci mbay mi ak càmm gi daal di jeex fii ci Njaareem. Mu dib initiative bu PCAE ngir rek ñoŋal chaîne de valeur agricole bi, naka noonu ñu jotee ci marché yi jëm ci la ñuy jëfandikoo ci wàllu mbay mi ak sàmm gi. Abdoulaye Sow sociologue la, naka noonu expert jëm ci protection animale ca ministère de l'Élevage et de la Production animale.
Tey jii nii ni ñuy doxalee programme bi, amaana du ñàkk mu am jafe-jafe bu bénéficiaires yi, ñi nga xam ne ñoom la ñoo tax programme bi jóg, ñu jànkonteel ko, wala ñu gis ni ni ñuy doxalee kat ci lor la jëm si seeni askan wala indi lor ci alam bi, et que programme bi dafa leen war a garantir ñu mën a xam yan yooyu la yoon la ñuy am pour jooytu ko ak pour wut saafara ci waxtaan. Loolu moo ñu indi Diourbel pour présenter mécanisme boobu noonu ñuy wax.
Ba tax na nag ay comité jëm ci waxtaan gi daañu ko amal ci biir région bi ci njëlbeenu at bi ñuy dugg.
Dëkk bu nekk ñoom ñooy identifier buñ jógee fii ñan ñooy les membres yi war a nekk ci comité yi ñuy wax. Nga nar ka am ci région, nga xam ne gouverneur moo koy nar a jiite kuréelu sàmmkat yi ak baykat yi. Nga war a am comité départemental, préfet jiite ko, mu am même acteurs yi au niveau de chaque département. Nga am des comités locaux, fexe ba sàmmkat bi ak baykat bi, quel que soit dëkk bu mu nekk, mu mën a xam heure bu jafe-jafe amee fan lay mën a jaar pour wax jafe-jafe wam, ñu mun ko wutal saafara ci jafe-jafe boobu.
Ngir def ba rataxal waxtaan wi ba mën a àgg rek ci saafaral yenn xeexoo yi, waxtaan wi dañ ko war a gën a ñoŋal. Ba tax na nag ñañu tabb nar leen a teg ci bopp comité yi daañu leen tàggat. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, jërëjëf. Nu jëm ca île de Carabane, mu ngi nekk ca Casamance. Foofu nag ña fa nekk sonn nañu lool ndax ñàkkum ndox. Daanaka dañuy yendoo wëri ndox. Loolu nag doon lu leen métti lool ndax dem na ba affecté seen activité.
FM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Barthélémy Dias, digganteem ak Ndiaga Diouf, pënd mi wureegut. Cour suprême da cee war a àddu 22 ci weeru décembre bi. Laata loolu nag, moom meerab Ndakaaru di Barthélémy Dias nee na tey ci ngoon dana amal ak ndajeek taskatu xibaar yi ngir àddu ci lu ci jëm. 17 simili gannaaw 8 waxtu.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Waaw Ngom.
Diagne, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa léegi looy rek?
Dama kontaan rek.
Waaw, loolu de am na solo, kontaan moom lu baax Waaw, loolu lu baax la.
la. Mi ngi noonu, xëy rek di ree. Mi ngi Waaw, day faje.
reetaan dafa baax sax ci organisme. Voilà, aywa, Ci tàggat yaram, sant Yàlla bu baax.
noo def? Acca, dañu koy dal di door rek wàllum course dawal vélo li nga xamante ni nag ñu ngi ko tuddee Tour du Fleuve, maanaam course cycliste bi nga xamante ñu ngi koy amal fii nii ci Fouta. Jàppale nag ni ki démb Doomu Sénégal gi di Moustapha Mbow nekk ci vélo club Abdoulaye Thiam, moom moo daal di kon bokk gagné étape bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal diggante Ndioum ak Mairie, toll si 75 kilomètres. Mi ngi ko gagné nag ci 1 heure 35 minutes 50 secondes. Ci li nga xamante daal seetlu nañu ko moo di raw na ki nga xamante moom mooy maillot jaune bi di Mairie Rakhir Jobar plutôt nag.
Raw gàddu gi ci ñeenteelu étape bi nga xam ne mi ngi toll ci 75 kilomètre, ñu daw ko diggante Ndioum ak Mairie, ma def ko ci chrono bu toll ci 1 heure 35 minutes 50 secondes. Mu nekk ndam loo xam ne ñëw na ci waxtu bi ñu ko soxlaa.
Def na kon contentement ak ni ma gagné aussi, di ko préparé depuis 4 mois, 6 mois. Tey jii quatrième étape bi, Yàlla may ma ndam, maa ngi koy sant Yàlla. Début étape bi tamit maa amoon ay chute, ay problème mécanique quoi, mais tey ça passe quoi. Sinon amul secret bi rek, liggéey la rek. C'est que man ak moom depuis 3 mois, 4 mois mu ñëw fii ànd ak ñun di dem entraînement. Tey aussi looloo feeñ quoi.
Ñu ñëw ci juróomeelu position bi, équipe Mauritanie bii lee di jànkonteel ay jafe-jafe ngir yéeg ci podium bi. Bu ñu sukkandikoo sax ci kii di seen capitaine di El Cheikh, mi ngi xam ne ni étape bi lee nekk na lu jafe loolu ndax ngelaw li.
Équipe Mauritanie tey def leen lu mun ci def, del nañ cinquième place. Mauritanie était faible, mais maintenant léegi tànn na, léegi mi ngi compété ay waa France yi, ay waa Sénégal yi, léegi mi ngi tànn.
Ngelaw li moo leen sonaloon ci étape bi.
Waaw, ngelaw bi dafa bëri, ngelaw bi moo diis vélo, mais tey Yàlla baax na rek, jaar na ngelaw bi, jël na cinquième place. Des na suba, des na gannaaw suba, incha Allah on va essayer pour gagner le premier.
Bu dee nag maillot jaune bi nga xam ni moom la ñu duppee DG ONAS di Mamour Diallo, day des ak Rahir Zoker mi nga xam ni moo dominé classement général bi. Lu jëm nag ci juróomeelu étape bi, nar nañu ko daw ci circuit fermé ci biir commune bu Ourossogui, ci distance bu toll ci 98 kilomètres. Mamadou Diagne ci yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, jërëjëf. Loolu nag moo di ñeenteelu étape bi ñu doon amal niki démb. Tey jii nag la ñuy daal di sóobu ci juróomeelu étape bi, toll ci 98 kilomètres. Ab circuit fermé la ci biir commune bu Ourossogui, maanaam foofu rek la ñuy daal di yem biir Ourossogui. Leneen li nga xam te ne fas nañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllu football ak ñaareel édition journée sportive bu association des anciens élèves du lycée Blaise Diagne. Ñoom nag dañu ànd ak yeneen lycée yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii ci Ndakaaru ngir daal di amal seen yëngu-yëngu yooyu la. Nag ne nag ñu ngi ko tuddee kii di Lamine Ngom, doonoon ancien athlète. Nee nañ nag fédération sénégalaise bu football itam dana ci dugal loxoom. Ci kaddu Abou Mbow, moom moo di secrétaire général googule association.
Lamine Ngom nag dafa nekkoon koo xam ni bi muy jàng, diggante bi muy nekk première ak terminale, ci football bi daf ci xariñoon lool, ak ci handball bi, ci volleyball ak ci natation ba saut en hauteur. Mu doon koo xam daal dafa amoon mayu Yàlla ci affaire sport. Terew ko woon nag jàng. Ñu ngi fàttaliku ni ci benn journée bi mu def finale Coupe du Sénégal football, gagné ko. Ngoon gi mu dem finale Coupe du Sénégal handball, gagné ko. Waaw, ci diggante bi mu daw defi tuuti volley, ñu xawoon leen mëne, mu daw génn terrain bi dem volleyball ba jouer fa ay minutes ba remonté gars yi ba raw leen, mu soog a dellu soit yeexal li mu doon def. Kooku nag moom la ñuy sargal nag, ndax xale yi war nañ xam ni sport warulaa tere jàng sa jàng. Ñaareelu édition journée sportive du lycée Blaise Diagne, ñu dajale ñeenti lycée: ñaari lycée banlieue, Limamoulaye ak Yëmbal, ak ñaari lycée Dakar, muy Blaise Diagne ak Delafosse. Ñu jongante nag ci sport, maanaam football ak athlétisme. Ku ci gagné nag, samedi ci 5 heures tàkkusaan su jotee ci lañ lay jox, ñii ñu jox leen coupe, ñii ñu jox leen médailles yi ak yooyu. Li ñu amul woon daaw moo di implication wu Fédération sénégalaise de football dugal ci loxoom. Te bii yoon, monsieur Augustin Senghor bi nga xam ne mooy président Fédération sénégalaise de football jël na dogal ni non seulement dinañu gunge ci manifestation boobu nga xam ni nësër bu rafet la, waaye aussi dina ñëwal boppam.
Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak Ligue Europa. Ni ki démb nag lañ doon amal dernière journée bi. Olympique bu Marseille jekk woon na loolu ngir qualifié ci li nga xam te ne daal moo di huitième de finale, waaye mujj te antu. La ko waral nag moo di seen jogante gi ñu doon amal ca Angleterre, seen digg ak ñii di waa Brighton. Brighton moo leen mujj daan ci 88e minute de jeu. Ci njeexital jogante gi daanaka la Brighton daal di dugal but bi nga xamante ni moo leen permettre ñu mujj kon bokk jiitu ñi nga xamante ne ñu di waa Marseille ci bopp classement bi, daal di qualifié ci huitième de finale. Marseille nag dina daal di jouer match barrage 16e de finale ngir am yaakaar fekki Brighton ci phase huitième de finale yi. Leneen li nga xam mën nañ ko wax moo di Toulouse di équipe France, moom jot naa jàll ndax dafa fekki ñii waa Limassol seen dëkk, daal leen daan 2-1. Ren moom doon tey ñàkk na ci diggante ak Villarreal, moom itam daal dina kon bokk toog ñoom de Villarreal moo leen fekk seen dëkk, daal leen daan 3-2. Bayer Leverkusen moom jàpp leen ni Dafa dal di ami ndam gu yaa sax ci digganteem ak ñi di waa Molde, di club bu Norvège, 5 bal ci 1. Mën nañoo jàppale sax Bayer Leverkusen, équipe bu Allemagne boobu la, ci match yi mu doon amal yépp da leen daal di gagné, maanaam 18 points sur 18 la daal di am, parcours sans faute. Abdallah Sima moom daal di ràññeeku loolu ak équipe bam bi nga xamante ni moo di Glasgow Rangers, di équipe bu Écosse. Ñoom ci déplacement bu ñu doon amal niki démb ca Betis Séville ci Espagne, ñoom Abdallah Sima ñoom ñoo daal di am ndam 3-2. Kii di Abdallah Sima sax moom moo daal di ubbi score bi, di wane état de forme moom bi nga xam te ne boobook léegi ñu ngi koy waxtaane ba am yaakaar ni loolu war naa mën a bokk ci joueur yi war a mën a défendre di titre Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bu ñu nama amal ca Côte d'Ivoire, ñu nar kaa door 13 fan ci weeru janvier. Jàppale nag ci lu jëm nag ci wàllu tirage au sort huitième de finale Ligue des Champions ak itam barrage Ligue Europa, dañ ko daal di amal niki altine gi ci bu midi jotee ci heure Ndakaaru ca Nyon. Dañ koy daal di amal Nyon nekk ca Suisse.